أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu leen di nuyu, di leen ziyaar. Bëggoon a ñëw fàttalanteeg suñu mbokk taalibe yi ci weeru safar wu tedd wi. Ñëw nag bëgg leen a indil ndénkaaneb sëriñ bi bi mu bindoon bàyyi ko fi taalibe yi waxtu wi muy jugee war a def tukkib géej gi. Dafa mel ne sëriñ bi loolu dafay bëgg def ab junj rek, wax tubaab bi, wax taalibe yi ne leen muridisme wala njàngale murid mi du loo xam ne dafa tënku ci ay jëmm, waaye ay principe la ak i pas-pas ak i gëm-gëm la bu fi kon tënkuwut ci nit. Dafa mel dafa bëgg wax tubaab bi rek ne ko boo ma jàppee yóbbu ma it, bàyyi naa fi loo xamee ne dana fi des di liggéey la ma daan liggéey, muy bu ko murid yi jëfee rek boobaa maa ñu ngi mel ne ma toog fi. Loolu nag mooy pas-pas ak gëm-gëm yi mu dajale ci ndénkaane yi. Yooyu incha allahu taala baax na di ko fàttalante diggante mbokk taalibe yi, ñu koy fàttaliku ci waxtu wu mel nii bu ñëwaatee, ndax sëriñ bi bi mu fiy dem bàyyi fi leneen lu dul loolu. Bàyyi na fi ñoo xam ne dénk na ko mel ne maam si Seex Faati jël na lépp def ko, waaye lii moom dafa mel ne mooy sëriñ bi war a fi leen sëriñ bi war a jaarale daal ci wàllu jikko yu baax, wàllu pas-pas, wàllu doxin. Ba dafa mel ne lii daal moo taxaw doon seenu sëriñ. Kon jaadu na ci waxtu wu ne ñu koy fàttaliku daal. Dafa mel ne daal waxtu wu ne lii dafa sëriñ bi lay wax ak tubaab bi ci biir leetar bi, dafa mel ne taalib bi lay waxal, waaye dafa mel ne tubaab bi tamit lay waxaalaale. Bu dee dama lii ma nekkoon ba tax nga jàpp ma génne ma réew mi daal, bul tax ne bu ma demee rek dana sànku, waaye jël naa lépp it def ko, yaxal ko, mi ngi nii. Bu ma demee it la ma daan liggéey du tee muy continuer nekk ci taalib yi def li muy def. Kon Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp ba ñu jëfe ko. Dénkaane bi ci jiitu kon dañ koy def ay xaaj yu bari ndax dafa xaw a gudd. Bi ci njëkk mooy dénk taalibe bi mu ragal Yàlla. Sëriñ bi dafa wax ne bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala xaatimi al anbiya, ala xaatimi almursalin, ala xaatimi nabiyin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabiin. Sëriñ bi foofu day tàmbalee ci turu Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salatu wasalaam, tekki ne amma baadu fa haadihi wasiyatun awsa biha Ahmadu Bamba Ibnu Muhammadin al-Mbakki hina araada an yusaafir. Mu ne yéen samay taalibe, lii kat ab dénkaane la boo xamee ne Ahmadu Bamba, jamono yooyu Ahmadu Bamba lañ ko daan wax, Ahmadu Bamba moo ko bind. Ahmadu Bamba di doomi Muhammad Mbakke moo ko bind jëmale ko ci taalibeem waxtu bi nga xamee ne dafa waaj ngir bëgg a tukki liggéey li Yonent bi sallam ci tukki géej. Li mu njëkk a wax mooy yaa ayyuha talaamiid wala xawfa aleykum, yéen samay taalibe jërul ngeen di tiit dara, ndax Yàlla dafa wax ci alquran ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, waxaat ci alquran ne ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Sama wali yi, samay xarit bopp moom bay boo ñu bañ a tiit dara. Kon nag yéen samay taalibe jërul ngeen di tiit, ndax man li may nekk ba tax ñu may jël di yóbbu mooy liggéeyal Yàlla, te Yàlla kon ko képp koy liggéeyal ragal ko yaay ab wàllu yoon. Kon Yàlla moo garanti moo may aar, kon bu leen tiit ci man. Li ma bëgg ngeen bàyyi ko xel kay mooy valeur ak pas-pas ak vertu yi nga xamee ne ci laa nekkoon ba tax ñu may jël di ma génn réew mi. Vertu yooyu bu leen ta sama jëmm ngeen ñàkk koo gis bu tax ngeen ba ko. Pas-pas yooyu bu leen dara dox seen diggante ak loolu. Ma nekk fi ak ma ñàkk fi ñu ne boo leen ci nekkee rek mel na ne maa ngi fi. Kon loolu stratégie bu kawe kawe la sëñ bi jël foofu. Sëriñ bi ne yaa ayyuha talaamiis wala xawfun aleykum, yéen samay taalibe jërul ngeen di tiit ci man dara. Li ma bëgg rek ngeen tiit ci te bàyyi ci xel mooy kon li ma nekkoon te mooy pas-pas bi. Boo leen ci nekkee tubaab bi du leen mën dara, ma nekk feek ñàkk mooy ragal Yàlla. Moo tax mu ne wa usikum bi taqwallahi, li ma leen dénk bi ma fi nekkee ak bi ma fi jógee ak ba faw mooy rek lenn, mooy ragal Yàlla. Lu tax ma leen di dénk ragal Yàlla googu mooy Ruwiya an Aïsata radiyallahu taala anha annaha qaalat: ma ujiba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi shay'in min addunya wala ajabahu ahadun illa du tuqan. Ndax yonent bi, Aïcha mi soxna ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa nettali ne yonent bi salaam dara musu koo yéem ci àdduna, mbiri àdduna, dara dara lu ko ci mas a yéem. Kenn tamit ci waa àdduna, nit kuy dund ci kaw suuf musu koo yéem ku dul kuñ ko wax ne ko kooku day ragal Yàlla mi ngi ci moom. Kon loolu dafa mel ne mooy li yitteeloon yonent bi alayhi salaam. Li ma leen di dénk muy ragal Yàlla boobu, li tax ma leen koy dénk mooy ne mooy menn mbir mi nga xamee ne luy yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan yëngatu, lu muy daan sonn, loolu doo nga taxoon. Dara mësu koo yéem, dara kenn mësu koo yéeme ku dul ko am ragal Yàlla. Ndax bu gisee ko am ragal Yàlla, day xam ne lépp li Yàlla bind nit a tax, waaye Yàlla dafa bind nit ngir moom. Kon bu mësaane gis ku ragal Yàlla, kookoo ko yéem, ndax day xam ne li taxoon Yàlla bind ko taxawee na ko ba mat sëkk. Moo tax kon ragal Yàlla rek tax Yàlla bind ñu ci kaw suuf. Moo tax kon ci leel ci yéen samay taalibe, ci laa nekkoon di leen ci woo, ci laa nekkoon di leen ci tabax ba li may fekk fekk ma ci, ba tax tey ñu may génne. Kon bu dara dox seen diggante ak ragal Yàlla boobu, ndax mooy quintessence sama njàngale. Li may jàngale lépp, fexe ngeen àgg ci hudan lil muttaqina, ngeen am taqwa googu doo nga taxoon. Alquran yëpp it taqwa googu dong la bëgg a def ci yéen. Kon li tax ma leen di dénk alquran mooy mission yonent bi, moom dong moo fi bàyyi yoon yonent bi, loolu dong mooy li yéem yonent bi. Te it du non seulement yonent sallam, waaye mboolem yonent bi mas a jaar it loolu dong lay jàngale. Wa an Qataada annahu qaal, jële nañ ci nit ku baax ku tudd Qataada, mu wax ne: maktubun fi tawra: yaa yabna aadam, ittaqillah wa nim xaytu chita. Yow doomu aadama, lii nga war a bàyyi xel mooy nga fexe ba am ragal Yàlla. Boo fexee ba ragal Yàlla, jërëtu nga tiit dara. Wa nim xaytu chita, fu la neex man nga faa nelaw te dara du la lor. Boo fexee ba jubóog Yàlla, yow li la bàyyi woon ci kaw suuf def nga ko, bul tiitati dara. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, képp ku fexe ba am ragal Yàlla, Yàlla moo lay garantir say mbir yëpp. Loolu kon moo tax man ma dénk samay taalibe ne buñ ma gisatut tamit, li ma leen doon woo doon leen ci yar, leen ci tàggat, nañ ci sax, te mooy ragal Yàlla boobu rek. Kon ndaxte yonent sallam loolu dong la fi doon, moo ko taxoon a ñëw ci kaw suuf, defar nit ñi bañ ragal Yàlla. Waaye ñi non seulement yonent sallam, waaye ñi ko fi jiitu woon ñëpp, ba ci Tawraat sax boo xoolee ak yeneen téere yi ko fi jiitu woon, même idée boobu la doon def ci nit ñi, même jikko jooju la doon suuxat ci nit ñi. Gis nga loolu Xataada da wax mooy: yab na aadama, yow nit ki, ragal Yàlla, fu la neex fanaan, boobaa jërëtu ngi tiit dara. Wa dukira an ba'di salihin annahu qaala li ba'di ashyaaxihi: awsini. Fa qaala lahu: usika bi wasiyati llahi rabbil alamin lil awwalina wal axirin, wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Nee na dafa am benn ci gaa yu baax yi fi jiitu woon, dafa mas a ñëw ci sëriñam ne ko: damaa bëgg nga dénk ma dénk boo xam ne dama jariñ tey ëllëg. La ko sëriñ bi wax mooy: man de du ma la dénk dara, lenn dong laa lay dénk, te loolu ma la dénk day Yàlla képp ku fi mas a ñëw ci kaw suuf, génération yi fi jiitu woon wala nation yi fi jiitu woon, xeet yi fi jiitu woon ba ci xeet bi fi mujj muy xeet yenn sallam, benn message boobu leen Yàlla mas a dénk wala moom leen mas a wax ñu defe ko, te mooy ñu fexe ba am ragal Yàlla. Yàlla dafa wax ci Alquran ne: laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum, ñëpp ñu fi mas a jaar te Yàlla révélé ci ñoom ab téere, liñ leen mas a dénk mooy ñi fi jiitu woon ak yéen xeetu yenn sallam ba nga xam ne yéen fi mujj ci kaw suuf, lenn dong la leen Yàlla mas a dénk ñi fi mas a jaar ba ak yéen ñi, mooy ngeen fexe anit taqullah, ngeen fexe ba réaliser ragal Yàlla, jëmmal ko, dund ko ci seen waxtu yépp, seeni jëf, seeni doxin, seeni wax, seeni nekkin. Kon benn dénkaane boobu moo taxoon Yàlla yebal yonent yi jiitu yépp, liñ doon doxit fexe ba nit àgg ci ragal Yàlla boobu. Yàlla wax na ci Alquran ne: qaala Allahu taala: inna akramakum inda Allahi atqaykum. Ki gën a ragal baax ci yéen fa Yàlla, ki Yàlla gën a considéré.